Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk yi ñuy seetaan ci Bassirou Thiam bu Louga, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey su ngeen gisee suñu jataay bi ak suñu kilifa bu tedd gi ñu toggal, muy Serigne Mor Gueye, ci daara ji nga xam ne mooy daara Matlabul Fawzayni, nga xam ne mi ngi fii ci Touba Seras, di daara joo xam se ne suñu wayjur wu tedd wi moom moo ko liggéey, waaye ànd kook ay jàngalekat yu xarañ, nga xam ni dana nga am matière français, am matière arabe, waaye dana am alquranu karim. Daara jooju nag mooy amal bis boo xam ni bisub alquranu karim la, waaye bisub jullit la, bisu lislaam la, waaye bis la boo xam seen dañ ci taral gone yi ci wàllu njàngum alquran. Bis boobu nag la ñuy waajal. Xam naa bala ñuy sor nag, damaa dend ak kenn ki nga xam ni mi ngi dëkk ci quartier bi, di kenn ci koñ bi, muy Alxakim, mu yëkkati kàddoom ci turu ñi nga xam seen ñoom ñoo dëkk ci quartier bi yëpp. Alxakim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare Maysa Ñang bu baax ci kaddu gi. Kaddu gaa ngi bàyyi ko fi nag Touba Seras, ci kër Baye Mor Gueye, jàmbaari sëñ Touba ji, jàmbaari sëriñ Souhaïbou ji. Fas yéene woote bis boo xam ni dimanche le 3 juillet 2022, fii ci daara Matlaboul Fawzayni, ci daara ji nga xam ni jàngale ak jàngale rek moo fi am. Baye Mor Gueye nag moo ngi leen di woo ci turu daara ji yëpp ngir ñu àndandoo maase ñëw tamit fii nga xam ne moom mooy ci daara ji, ci tari bi nga xam ne fas yéene ko def fii nga xam ne moom mooy ci Touba Seras. Ñu yàgg ko taxawu ay at yu bari, waaye ren ñu fas yéene fésal, fas yéene tamit yokk tari bi nga xam ne moom lañ koy tari ngir xale yi. Dimanche jooju nag la 3, ñu ngi ci woo kilifa diine yëpp, di ci woo kilifa aada yëpp, di jiital ci nuyoo bi Mahmoudan Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadul Murtada, moom itam ci teewaay ba, ca xam-xam ba, ca sell ga, moom itam nga xam digganteem ak Baye Mor, ñu ngi ko ci jiital ci nuyoo bi. Di ci boole njabootuk sëñ Tuubaa ak yëpp, njabootuk Cheikh Lamine Baara yi, sëñ Abdou Fall moom itam ñu ngi ko ci woo. Suñu duggee nag ci lim bi, dañuy bañ a lim di mat, di juum te bañ a matal, waaye itam mbooleem tund woo xam ni yaa ngi wër Louga ak li ko wër, Baye Mor mi ngi la ci woo. Di sëñ Abdourahim Mbacke bu Touba Njàmbur, jàmbaar yi sëñ Baara ja, jàmbaar yi Mame Mbay Xaar ja, ñoo ngi ko cay woo. Waaye sëñ Dan Amar Fall moom itam ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo sëñ Xaadim Mbacke, moom itam ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo sëriñ Jili Mbacke mu sëñ Mbacke Madina. Waaye di ci woo mbooleem xolamaa yi, boroom xam-xam yi, ñëpp ñoo xam ni ci njàngum alxuraan, njàngum arab, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu, dimanche le 3 juillet 2022, fii ci daara Matlaboul Fawzayni. Dimanche jooju nag le 3, ñu ngi ci woo kilifa diine yëpp, di ci woo kilifa aada yëpp, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire, ministre maire Moustapha Diop, moom itam Baye Mor ñu ngi ko ci yëgal, waaye nag ci ndigalu alxuraanu karim. Waaye nag di ci woo madame Aminata Mbengue Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo moom itam ci teewaayam ci alxuraan. Di ci woo Amadou Mbéri Silla, moom itam ci taxawaayam ci daara. Di woo Idrissa Tall, moom itam ci taxawaayam ci alxuraan. Waaye di woo Moussa Djililo Abdou Khadre, maire de la Ngidila, moom itam ñu ngi koy woo ci ngiru alxuraan. Xanaa nag kàddu gi dañuy bañ a lim rek di juum, waaye li ko dalee Touba Rita Diaw, dale ko Mboroom, dale ko Ngaañax, dale ko Kër Siini, Kër Ibra, boole ko Njóobeen Gunta, di ñaanal suñ Daam Jóob, suñ borom yokk ay leeram digganteem ak Baye Mor. Waaye itam dem ñoom rek di leen ko yëgal, jëleeru si la Kebe Ndët, nee naa la fépp ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Bis boobu nag bisub alxuraan la, njukkal alxuraan. Waaye gannaaw ba ñu limee ñoo ñëpp, tàmbalee ko ci pàkk bu sell bi di Touba Seras, ci daaray Matlaboul Fawzayni, dëkkandoo yi, mbokk yi, xarit yi, parents d'élèves yi, ñoom itam ñu ngi leen ci woo. Ñoom moom bis bi seen bisa. Kon Baye Mor mi ngi leen ci yëgal. Kon nag duñ def lu dul delluwaat kàddu gi may sa Baye Mor yottewaat ay kaddu. Kaddu yi nag kaddu yi woote la, kaddu yi soññee la. Képp ku dégg kaddu gi, képp ku dégg audio bi wala nga seetaan vidéo bi, jàppal ni Baye Mor moo ñëw ba ci sa kër yëgal la ko. Alxuraanul karim la ñuy woote le 3 juillet 2022.
Jërëjëf Alxakim ci appel bu tedd boobu nga xam ni yëkkati nga sa kàddu tey def ko fii ci Touba Seras, ci jàmbaar ji nga xam se ni dundam yëpp a jag ci alxuraanul karim, macha Allah. Waaye nag xam ngeen ni jigéen moo njëkk a joxe boppam ci lislaam, te ba léegi ñoom ñooy taxaw lislaam. Boo demee ci daara yi tey, seen jag ak seen nekkin bu soppi ko rek, ndeyu daara yee ko waral, ci taxawaayu soxna ndey mi nga xam se ni nag tey moom mooy présidente ndeyu daara yi, daara sëñ Mor Gueye ji nga xam ne moom la tuddee Matlabul Fawzayni, mu nekk fii nag ci Touba Seras. Soxna Ndey Gueye géwal. Kon ñu bàyyi soxna si mu yëkkati kàddoom, def appel nag ci turu ndey daara yi nga xam ne ñoo ne ci région bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi sant di jëfandu ci kàttanu Yàlla ak baaxu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñuy sant suñ ñaari waajur, boole ko nag di sant Baye Mor mi ñu Yàlla booleel. Nga xam ni moom ñëwee ci koñ bi ba suñ yonni Yàlla tey léegi 20 atam rafet fi, waaye kenn musu koo fekk ci da lenn na ko sudul noonu lu dul bëgg alxuraan. Suñu doom yépp jaar nañ fii ci daaraam ji, mu téye leen téye bu rafet. Fayu taxul mu bàyyi leen, xaalis taxul mu bàyyi leen, ñàkk xaalis taxul mu bàyyi leen. Da leen a téye te Yàllay kese tax ak alxuraan. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér lool. Ñun ndey daara yi nga xam ne bii ñoo nekk fii jàkkaarloog moom ak ñi wër tund wii dend ak moom, te ku ci nekk sa doom ne fi, mi ngi lay jàppale ci saayir, di la jàppale ci baatin, di jàppale sa doom ci saayir, di ko jàppale ci baatin. Ñu di ko ñaanal ci kàttanu Yàlla ak baaxu Seydina Muhammad, yal na fi yàgg lool te yàgg jiite daara ji lool te yàgg ko bokk ak ñun lool. Bisam bii muy waaj nag, ñun ñii di ndeyi daara, di soxna yi ci koñ bi, kenn ku ci ne war nga cee gis sa bopp, ndax kenn ku ne dimbali na la te Yàlla kese tax. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Waaye ñun ndey daara yi, ñun ñëpp yëkkati nañ suñ loxo, fas yéene koo jàppale, ndax dañoo jàppale te it dara taxul mu jàppale ñu lu dul Yàlla ak xamal suñu doom yi alxuraan. Ñun ñii, ku ci yor doom ju jigéen yaa ngi war a sëyi te moo ko dalal baax. Ku ci yor doom ju góor mën ngaa takk soxna te moo ko dalal baax. Te amul kenn koo xam ni kii mas na laa def lu ñuy xebet mbaa lu ñaaw mbaa lu ñuy seetaan ci yow, musul am. Lu dul téye leen te Yàlla kese tax, xam ne moo leen jur, moo leen war a jàngal, moom la leen Yàlla féetaleel mu téye leen. Kon ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg lool, wér lool. Ñun jigéen ñi ci koñ bi bépp boole nañu suñu kattan ak suñu loxo ak lu ñu mën ak lu ñu mënul, fas yéene bisam bi bu geesoo ñun ñépp dinañu gis ci gannaawam, ndax moo ñu ko ji. Ku leble nag fayu, ku leblewul bul seenu ku la fay, waaye moom ku ko fay danga ko ñëwal ci bisam bi, danga teew, danga ci def loo mën, def ci loo mënul, ndax moom la dëkkeek ñun. Bëggalul boppam dara, suñu teraanga rek la bëgg ak suñu xam-xamu doom.
Wayjur wu tedd woowu nga xam ni moom moo yëkkati kàddoom léegi rek jëmale ko suñu wayjur wu tedd wi nga xam ne mooy Serigne Mor, nga xam ni ba mu dëkkee ci koñ bi ba léegi, Yàlla def na lépp loo xam ne daf ko am, daf koy bokkaat ak waa koñ bi, waaye da koy teg nag ci sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teg ko ci nag ci yar ak jàng ak jàngale. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom yàggal. Waaye nag Serigne Souhaïbou nga xam se ni daanaka école bi, daara ji ak arab bi nga xam ne Serigne Mor da koo boole di fi jàngale xam-xam ak yar, moom moo yor liggéey boobu nag di ko doxal. Moom la ñu bëgg a jox mu yëkkati kàddoom, waaye nag ñaaxaat mbokki jàngalekatam yi nga xam ne ñoom la nekkal ci réew mi ak bitim réew, rawatina nag fii ci Louga, mu woolee ci bis boobu nga xam moom la ñuy waajal, muy am la 3 fii ci Touba Seras, ci daara yi Matlabul Fawzeyni, te xam ne Serigne Mor Gueye mi moom moo ko initié.
Baax di leen nemmeeku. Waaw, di leen fas yéene ñëw rek maanaam si programme tari bi ni muy tëddee rek, incha Allah rabbi. Xanaa di si woo rek maanaam suñu mbokk jàngalekat yëpp, ndax su ñoo ne ci région de Louga bi, lu mel ne sëñ Daam ak gaa yu baax yëpp rek, di leen woo si bis bi. Waaw, maanaam dañuy wax ne heure bi day tàmbalee si 8 heures lañ bëgg maanaam mu démarrer. Kon bëgg nañ maanaam bépp wax ne am nga fi élève rek, maanaam nga teel a ñëw si bis bi, 8 heures pile na la fi fekk. Waaw, tañu bañ a daan tardé, maanaam lañuy sóoraale, ndax ku tardé sa doom bu jàllee ñaan na jàngaat, loolu dañ koy bañ si bis bi. 8 heures pile na fekk ñëpp teew. Su ko defee ñu tàmbale 11 heures pile ñu daal di démarré. Bu 11 heures suñu jàngee ba 2 heures daal di julli. Suñu jullee ñu àggale programme bi, cérémonie bi si 4 heures lay doon. Bu 5 heures ñu joxe prix yi. Waaw, kon daal ñu ngi soñ ñëpp maanaam si teewaay mbokk yëpp, maanaam ñu teel a ñëw ngir biir ma jag. Waaye fekkee dañoo xaw a yéex rek, maanaam kon day am gàllankoor lañ xaw a dawaale. Kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu teel a ñëw daal si heure bi, tañ bañ di téye élèves ci kër yi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, bis baa ngi noonu. Waaye nag li nga ëpp solo ci ab dongo, buñ ko joxee nit at mu yor ko di ko jàngal alxuraan, ba li nga xam ne moom la suñu borom dogal mu nekk ci ab dënn, mu war ko woon ay waajuram. Faratay waajur yi nag mooy ñu teel a ñëw bala ñu ko woo mu ñu toog. Waaye joxe sa doom muy jàng ci barab, bis mu war a taree jot Ñu woo xale bi mu war a yëkkati kàddoom te ay waajur ñëwul. Loolu nag ñi ngi ñaan Yàlla waajur yi ñu teel a ñëw, ndax buñ xëy suba rek incha allahu rabbi danañ commencé liggéey bi. Ki ñuy bëgg a jox kàddu gi nag mooy ki nga xam seen tey moom moo initié daara jooju, xam dundam gépp da ko jébbal Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye nag teg ko ci sunna Rasulullah, jaarale ko ci alxuraanu karim, tey ba mën a yor barab boo xam ne dana fa yar di fa jàngale, muy Serigne Mor. Sëñ Mor, bisimilah.
Mbokki jullit yëpp, di tàmbalee ci sama nuyoo al Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan sama borom bi Yàlla ko yàggal te mu wér. Di nag yëg sama kàddu ci ndigalal al Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ni Sohaybu moom mooy sama kilifa ci yoonu murit. Daara ji nag daara Mamour Ale la, ki jur sama papa. Ren jii Mamour Ale laa koy sargale ak i doomam. Ka ca jiitu ca doom yu góor yooyee di Ibrahima Gueye, Abdoulaye Gueye topp ca, Moustapha Gueye topp ca, Mbacke Gueye topp ca. Loolee nag mooy li nga xam ne moom lay dundal ren jii incha allahu taala. Ña di seeni jigéen muy soxna Mayoro Gueye ak Faati Gueye ak Magar Gueye. Bu ko defee bu ñu xëyee daañu fi wàcce kaamil alxuraan, ñaanal leen, doog nag dugg ci programme bi. Maa ngi woo nag ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Mouhamadou mi nga xam ne saa soo xam ne mënuma àgg ca sëñ Abdou Lahad, ci moom laay yem. Tekki a Cheikh Abdourahim mi nga xam ne Yàlla dafa def suñu diggante muy sama xarit, Cheikh Mamadan Mbacke dan Amar Fall Mbacke di sama xarit. Ñii dañuy ay samay xarit yoo xam ne yii dañ maa bëgg, ma bëgg leen ngir Yàlla. Di woo sëñ Abdou Fall, day sama xarit, ak njabootu sëñ Dame Diop. Di woo nag mboole njabootu diine yëpp, waaye ñi ma seqal daara, rawatina sëñ Ndiaga Mbaye ak sëñ Ibrahima Dara mi nga xam ne ñoo seq wàllu liggéey bi, ak oustaz Mamadou Lo imam. Maa ngi woo nag daara yëpp, bu ma limee man na maa juum, waaye képp koo xam ne kii yaa ngi jàngale ci àlluwa baa yaa ngi jàngale ci classe, maa ngi lay woo. Di woo imaamu jumaay ratib ji sëñ Alaji Fall, di woo Alaji Sidi Sey ma nga xam ne mooy sunu magum taalibe fii ci koñ bi. Di ñaan Yàlla na fi Yàlla boole yàggal te may nu wér. Di sant nag sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ma encadré, soxna Ndey gi ñoom ak Baye Al Seck ñoom ak mag ñi nga xam ne ñoo ma encadré fii ci koñ bi. Di ñaan sama borom bi Yàlla ak sëñ Demba Dieng, Yàlla na Yàlla yàggal ci sunu kanam, nu yàgg ci seen gannaaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Boobu nga xam ni tey moom la def mu jëm ci le 3 boobu yemoo ak dimanche fii ci Touba Seras. Waaye xam nga ni buñ tuddee alxuraanu karim, tudd association maître coranique, tudd rabita bi, Serigne Ndiaga Mbaye nekk président au niveau régional, waaye ànd ko ak Serigne Ibrahima Dramé ci département bi. Buñ leen tuddee rek dañuy daal tudd nag ndeyu daara yi, ndax buñ tuddee ndeyu daara xel yëpp day dem ci soxna Seynabou Sall nekk présidente ndeyu daara yi, Adja Fandiaye Seck moom tamit nekk ci département bi. Waaye comme ni Baye Mor wax rek, boo duggee ci ab lim daanaka dana am ñi nga war a tudd ñu gën laa jege sax te sa xel du yegg ci ñoom. Kon dañuy bañ a tudd kenn rek di bàyyi ñenn. Waaye Louga nag, képp koo xam ne kilifa diine nga nekk ci Louga, sëriñ bi mi ngi lay fàttali bisam boobu. Sëriñ Thierno Bachirou Tall nga xam ne tey moom moo fi toogal njabootu Omar yan gépp, sëriñ Sayer Mbaye nekk xalifa kër maam Cheikh Mbaye, sëriñ Pape Amane Ndiaye Sarr nekk xalifa kër sëriñ Abdou Karim Sarr, njabootuk Alaaji Mujib Diop, njabootuk Alaaji Racine Mbaye, njabootuk suñu baay Maodo Dia. Waaye fàttewul nag surafa yi nga xam ne tey ñooy ay shérif te nekk fii ci dëkk bi, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi. Sëriñu daara, dongo daara, ndeyu daara, kii dundal alxuraanu karim, sëriñ Mor Gueye mi ngi leen di fàttali bisam boobu nga xam se ni tey da koo fas yéene bokk ak wayjuru dongo yi, fas yéene koo bokk ak dongo yi, waaye fas yéene ko bokk ak waa koñ bi nga xam se ni tey alxakim mi ngi nii toog nag mooy tëj woote bi ci turu waa koñ bi yëpp. Kon alxakim daal.
Li ma ciy teg daal lu tuuti la. Maa ngi teg ni képp koo xam ne kii mas naa laa lebal, maa ngi sàkku nga fay ma ci bis bi. Ku ma ci lebal itam ma jël. Ñii nga xam nag ñoom laa seqal àdduna, kenn ku ne xam nga fa mu la féete. Maa ngi lay woo ca wet googee, loo ci war a taxawet nga taxaw ko. Wasalaam.
Kon mi ngi noonu, Serigne Mor nag amul dara lu dul alxuraanu karim, joxewul lu dul alxuraanu karim, laaju lu dul alxuraanu karim. Bis boo gis nag day lebal bis baa muy fay bis. Ku mas a tànt ngir Yàlla ak yonte bi ak alxuraan, lu mu sori sori sori, Serigne Mor dana dagg ay yitteem fekk la fa, saafonte yow, sargal la ngir jëmmi alxuraan. Tey nag moo wooteel alxuraanu karim, ànd koog dongo yeeg wayjuru dongo yi. Ñu ñaan dëkk bi yëpp, Képp koo xam se ni jàpp nga ne alxuraan am na ci yow dara wala nga am ci alxuraan dara, Serigne Mor Gueye mi ngi lay woo ci bisam boobu. Dana ci leble waaye dana ci fay bor. Kon Alxakim, ñu bàyyi la nga tëj nag suñu woote fii ci Touba Seras, ci daara ju mag ji nga xam se ni moom lañ tuddee Matlabul Fawzayni, te mu ëmb nag ay barabu jàngukaay yu mucc ayib yu xarañ te bokkuñu, ndax arab am na fi, alxuraan am na fi, waaye français tamit am na fi, Alxakim.
Jërëjëf sëñ Maysa, jërëjëf Baye Mor, woote bi matale na. Sëriñ Souhaïbou woote na ci bis bi. Gannaaw bu ñu xëyee rek, ñun ñëpp ñu maasandoo ñëw fekk si jataay bi. Sunu yaay, yaay Ndey Gueye, wax na tamit ci mboolem soxna yi, ñoom ñëpp nañu teew te teel ñu mën a tàmbali liggéey bi. Baye Mor nag, lim bi ak woote bi, képp koo xam ne dégg nga kàddu gi baa nga dégg image bi, loolu mooy sa woote fii nga xam ne moom mooy ci daara Matlabul Fawzayni. Dégg ngeen ñi nga xam ni moom la dara jaale bis bi, nga xam ne di ko ci fàttaliku moom mi nga xam ni moom moo sosoon daara ji ba mu egsi fii tey. Loolu lépp di ab cër boo xam ni incha Allah dimanche le 3, képp ku bëgg a gis alxuraanu karim, képp ku bëgg a gis teraangay daara, ñi ngi lay woo. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kon Baye Mor ci loolu lay dox, ci loolu lay woote. Ñi ngi leen di jox dig daje, jox leen rendez-vous dimanche ak jàmm fii ci daara Matlabul Fawzayni biir Touba Seras.